Bul forcer action, zongale na ko, zongale ko, daan na ko. Fuuf doole. La ilaha illallah. Ay ca, jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur internet yi ñuy seetaan ci différentes plateformes yi nga xamante ne ni tey ñoo teew ci bis bi nga xamante ne nii mooy bisu Ama Dia. Ama Dia war a jàkkaarloo ki nga xamante ne ni mooy Siteu Faramareen le 21 mai fële ci arène nationale, muy mercredi bii ñu dëgmal. Nga xam ne grand combat bi mu ngi war a dox ci diggante Mbaye Difoncé ak ki nga xamante ne nii mooy réew mi. Mbokk yi, lamb la joo xamante ni lamb ju am solo la, ñu ngi ko duppee sunu maam ak sunu papa, moom mooy sunu papa Falaye Balde. Moom Ama Dia mu ngi ci war a bëre drapeau bi nga xamante ne ni mooy drapeau Fouta. Ñuy tooñaale di ñoom ñeenañ trophée bi ñu ngi ci teg sunu yumpaañ matu, nee nañ matu lañ ci toftal, ku daan daal di koy jël. Mais tey ñu ngi fii Yëmbal seet si ki nga xamante ne ni mooy Ama Dia, mu ànd ak waa Yëmbal, ànd ak axlu Yëmbal. Ñu lay bàyyi Ama Dia nga nuyoog say fans, nuyoog waa àdduna, nuyoog téléspectateurs yi lay seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm waa Yëmbal yëpp. Waa yow gis nga sax lu fi nekk, kenn du la wax. Waa Yëmbal aw ma seen fay, dama leen di ñaanal ak jàmm. Waa di leen bége bu wér, di gërëm suñu waa dëkk yëpp, maa Morala fi ma dëkk. Maa ngi gërëm waa Yëmbal yëpp, wuyu si nañ ma. Waaw, waa Yëmbal wuyu si nañ ma te jàppale nañ ma. Xam nga man lii nii, man toluma nii, man mbër bu ndaw laa. Man mbër bu ndaw laa, du ma mbër bu mag. Suñ demee ba may defal nii, lu si def mooy ma fas jom, jéem a daan am jom. Waaw, loolu la Yàlla dogal quoi. Man nii nii mënu ma si dara te añ amu fi boy. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, waaw, di gërëm waa Yëmbal, aw ma seen fay, maa leen di ñaanal jàmm bu baax.
Am na solo. Ama Dia, nga doon waaj bis bi sa diggante ki nga xamante ne mooy Mass Bantamba, lamb ji daal di yàqu. Nga waajaloon sa bopp, mu doon préparation boo xamante ne nii macha Allah, yaa ngi woon ci état de forme. Ba tey gis nañ la li nga xamante ne nii moom ngay dégager muy état de forme bi. Ba tey combat bi yàqu woon, nan la def ci yow ba tax nga ne doo yàq bis bi, da ngay bëri ki nga xamante ne nii mooy Siteu Faramareen, te nee nga doo leen ay naataango ci làmb?
Kii làmb boolewul si kee laa waroon bëreel Mass Bantamba. Ñu dem ba heure bii mu jékki-jékki mu ni loos bu mewee, loolu mënu ma si dara, mbiru Yàlla la. Maa ngi koy ñaanal mu wér. Mais man ak Siteu Faramareen du làmb, mais làmb ji dafa métti si man, barke Alxuraan. Làmb ji dama si dund ay dund yu métti, barke Alxuraan. Taban de teguma nit lu ñaaw. Man nit kese laa, billaahi. Buñ demee ba am suuf yi daw si suuf, man làmb boo ma man dama bii nii dama waxoon damay bàyyi làmb, du ma ko waxaat fii. Mais su ma bëree ba pare man dinaa xam nu may def, barke Alxuraan. Làmb ji dama siy dund lu métti, billaahi wallaahi.
Comme lan, comme lan?
Mais Ama Dia, lan nga dund ci làmb ji lu tax nga war a tax ne soo bëree ba pare da ngay bàyyi làmb?
Làmb ji da nga siy génn ak ñoo xam ne dañuy def ay business yoo xam ne làmb jor ko. Kii nii man ak moom du làmb, Yàlla nag mooy maye. Man sama lépp si loxo Yàlla la. Bu dee defet moo gën si man, Yàlla na ma ko Yàlla defal.
Xanaa da ngay waaj, xanaa da ngaa nar a daanu.
Alxuraan ko déggoo la, man bañu ma daanu, bañu ma defet, bañu ma victoire. Man lu ma am jël. Man nit kese laa, barke Alxuraan. Mais am na yoo xam ne làmb jaru ko quoi. Man làmb ji, barke Alxuraan ko li ma si dund. Làmb jaru ko.
Leeral comme lan?
Mais Ama Dia, lan nga dund ci làmb ji?
Na nga ko wax de.
Lan nga dund ci làmb ji loo xamante ne daf laa metti? Génneel li nga xamante ne moo nekk.
Siteu moo la ko def wala kan moo la ko teg?
Non, du ay Siteu, ay nit yoo xam ne yow da ngay sëf ak ñoom, ñu lay bàyyi di dem si beneen mbër di jéem a def. Man am na yoo xam du ma si yegg. Man lii kenn xameewu ma ko. Man si làmb laa ne, tam man xale laa nekk si làmb, man damay foo si làmb.
Boo amee lu la métti da nga koy wax.
Li ma metti mënu ma ko wax fii.
Axa kay.
Mais su ma bëree ba pare dinaa toog wax lu may wax.
Ok, ñëwal ci combat bi sa diggante ak Siteu Faramareen.
Siteu Faramareen, man ak moom mooy lu ma la wax, du làmb.
Làmb da nga jël ko.
Bis bi moo yàqu ma jël ko. Mais yow xam nga ku amagul victoire may bëre ak moom, loolu sax du yoon. Man maa ngi si six victoire, trois défaites. Waaw, man ak moom.
Siteu nee na ci yow lay suqali.
Waaw, Siteu bu ma mënee na ma rey. Yàlla mooy maye. Siteu mën na maa daan, mën na maa daan. Mbër làmb la rek, xeebu ma ko de. Man làmb yëpp bii laa si gën a fonk, parce que da ngay bëre mbër boo xam ne amul victoire. Loolu mooy problème làmb ji nag. Sauver bis moo ma si dugal, mais su ma xamoon man làmb ji du ma si dugg, barki Alxuraan.
Ban stratégie lañ mën a xaar Ama Dia abordé ko si diggante ma ki nga xamante ne mooy Siteu Faramareen? Parce que gis nañ ni amagul victoire, gis nañ ni si allure bi ngay daw yaa ngi tegle ay victoire di bëre di daan, moom amagul li nga xamante ne mooy ndam. Ban stratégie lañ mën a xaar sa diggante ak Siteu?
Non, làmb ji amul stratégie, ndam Yàlla moo koy maye. Man damay ñëw pour bëre. Siteu moom ak yeneen mbër yi laa yemale. Man sama làmb du ma ko fooyee.
Loo amul stratégie?
Non, amu ko parce que man ak kii.
Mais Ama Dia, sànq damaa jël sa gars yi, gars yi nañ bii ñëwoo pour bëre, da ngaa ñëw pour xeex.
Waaw, parce que xam nga lan la, moom moo woote xeex, parce que xam nga làmb du ay nekk si TikTok di wax ak a baax. Moo dama ko gis si TikTok bi, loolu lay ñoo di ko waa te man du ma ragal.
Mais Ama Dia, boo xeex da ngay xeex ak ku ragal, ndax Siteu Faramareen du ragal. Boo gisee ni mu abordé combat moom ak ñammi ñammi, nga war a xam ne du ragal.
Ragal nekkul si làmb. Man su ma ragaloon man du ma dugg si làmb. Siteu ëpp ma fit, Dàquma bëre, dàquma xeex, gënumaa ñeme géew.
Da ngaa jàpp ne yaa ko ëpp doole.
Déggoo lu ma la wax, fuñ kir buñ nee nii kirim daje làmb ji benn ak benn songu la. Man samay combat yi benn songu la.
Mais Ama Dia, fi nga teg lamb ji, est-ce que lamb ji foofu la nekk?
Non, man làmb ji, déggoo lu ma la, yow maa la gën a xam làmb ji fu may yóbbu.
Mais mosoo am adversaire bu mel ni Siteu ci côté xeex.
Day xeex.
Xeex.
Siteu kan la fi xeexal?
Ñami ñami.
Waaye déglu ma, Siteu premier combat am dañ koo dóor mu daanu.
Ñami lu mu encaissé si diggante mag Siteu, boo ko encaissé yow.
Man ak moom duñ fa yegg.
Am da koy wallu.
Da ngaa bëgg a wax ne Siteu da nga koy dóor daan.
Su taxawee laa la wax, man xanaa muy daw.
Siteu moom du daw.
Waaw, du daw, kon kay làmb day yomb.
Doo yooru yow.
Man ak yoor.
Waaw.
Su buggee nañ xeex ñu dóorante ba daanu.
Mais Khalil, Ama Dia dafa mystique si combat bi.
Waaw.
Man sama làmb yëpp damay musique. Man musique dafa bokk si làmb, ñëpp ñu ngi ma koy jëwee. Mais man damaa mën a bëre, laaj ma waa Yëmbal, man Yëmbal laa dëkk, du ma ragal te damaa mën a bëre. Ñu bëri nag ñu ngi jàppe naa ay comédien ko comédien, damay xam lu ma xam nopp.
Mais Siteu, est-ce que jar na mystique bi yëpp nga def ci?
Mais kan mooy njëkk a dóor sa diggante ak Siteu? Kuy njëkk a dóor?
Loolu moom wóoru ma, mu ngi si loxo Yàlla.
Non, Siteu la.
Kuy njëkk a dóor?
Non, Siteu la.
Gëmoo sa bopp xanaa?
Siteu moom day dóor.
Déggoo lu ma la wax.
Non, maar Ama Dia parewul pour xeex.
Parewul, Siteu day xeex te Ama Dia parewul pour xeex ak Siteu.
Man damaa xam, xawma sax ndax suba dina fekk. Lu Yàlla di def, lu Yàlla lu gën naka Yàlla def, man loolu laay wax.
Ama Dia mi aw ma amul confiance si boppam si làmb ji.
Man musuma am sama bopp confiance. Man damay bëre nii rek. Confiance musuma bëre di am confiance, damay bëre ba daan, tant que tooguma sa kaw aw ma confiance. Lamb kenn du si am confiance parce que Yàlla mooy may. Man du ma Yàlla, man Yàlla moo ma fi bàyyi nii, bu ko neexoo mu jël ma léegi nii.
Mais gars yaa ngi demandé ba xam combat bi nii Ama Dia dina toog.
Ay amul, yaa ko gis.
Mais maar nguuru Macky Sall, Ama Dia toogul añ. Nguuru Jomaay jubal jub jubanti, di nga toog añ xanaa?
Man damaa yorul. Aba moom moo waxoon soit yu may bëre daf may jox.
Mais Ama Dia, yaa ne di nga jënd six bologu ticket, ku nar a jënd six bologu ticket war naa mën a toog añ.
Waxuma la six bologu ticket de.
Waxoo ko wasaare.
Quatre bolok ticket laa la wax, nay leer.
Mais quatre bologu ticket ku ko mën a jënd mën ngaa toog añ.
Sa waay, man bu ma toggee añ te samay supporter demuñu, ban njëriñ laa?
Mais Ama Dia, ma gis fi mafia bu bees, waxoon nga xale jigéen ñi rek ñoo lay topp.
Waaw, waa Géejawaay.
Gis naa fi sas boo xam ni Géejawaay lañ jóge ba fii ñëw dooleel si la, te nee nañ arène nationale dañ koy xaar.
Waaw.
Ñan la?
Man jigéen ñi samay xarit lañ. Man Géejawaay ku ne laa am supporter, loolu mënuma si dara.
Jëlee?
Loolu mbirum Yàlla la.
Mais Feuz.
Da ngay dugg lu sa yoon ni.
Open presse bee passé, jigéen ñi ñëwoon. Cette fois-ci jigéen ñi.
Du benn.
Beneen façon ñoo ñëwaat. Bee moo gënoon.
Day jële, day jële, daa mën a jële.
Waaw. Non, boobu dañoo amoon, dañoo mayoon ay tiset. Jigéen ñi sol ko, mais bii sax moo ëpp jigéen ko boobu.
Ana jigéen ñi?
Tiset yi.
Non, fii gisoo fi ay jigéen de.
Juróom-ñaari nit la, juróom-ñaari nit.
Juróom ña.
Juróom-ñaari nit.
Groupe WhatsApp bi ñëpp a ngi ñu fi. Sama groupe.
Juróom-ñaar lañ gisee, juróom-ñaar.
Waaw, loolu la Yàlla dogal. Man ay jigéen sax indiwuma fii, man damay bëre. Jigéen indiwuma fii quoi.
Mais lan la ñuy xaar ci côté mobilisation, incha Allah la 21?
Yaa de jigéen ñi lay topp.
Déggoo li ma la wax.
Waaw.
Ñii dem stade, ñi nekk fii sax dañoo ndaw. Ñii dem stade, am na ñoo xam ne dañuy continuer noonu dem stade.
Mais boo gaawul, Siteu da koy feesal.
Siteu mënuma ëpp supporter si làmb.
10 car nga yóbbu. 10 car nga yóbbu.
Kan moo la fan laa Yóbbuwuma 10 car, lu ma am loolu laa yóbbu.
Yaa ne 10 car nga yóbbu.
Waaw.
Ok, lu tax nga defar t-shirt bi?
Xale combat bi.
Waaw.
Xam nga ne.
Gis nañ ñetti yoon nga sol, ñetti yoon gis nañ nga sol Yëmbal, ñëwaat sol t-shirt bi. Lan moo waral lool?
Pare bindu si Aba añ amagul.
Waaw.
Waaw, lii t-shirt Aba la sax, sama open press dama koy sol.
Mais lu tax amagul?
Parce que même bu dee, maanaam même bu dee benn fan. Moom defal na ma ko lu baax quoi.
Ok.
Man du ma fecc kóllëre.
Ok.
Combat bi même bu ma jàppalewul, loolu moom la ko concerné.
Mais Ama Dia ana am.
Am continue, waaw.
Dama ne la combat bi Aba même su si jàppul.
Waaw.
Man su ma xëyaatee damay defaraat t-shirt am sol ko, parce que même bu dee benn fan defal na ma ko lu baax.
Ok.
Yëkkati na ay tonu ceeb may ma ko.
Ok.
Waaw.
Beneen t-shirt bi nga njëkk a sol mooy Yëmbal bi, 100% Yëmbal la wala lan la?
Waaw, 100% Yëmbal ñoo booloo léegi def 100%. Ku ne wër bu ne ñu jox la benn t-shirt, booy pare wala booy bëre nga sol ko.
Ok.
Ñu ngi leen siy gërëm di leen ñaanal jàmm.
Ok.
Waaw, di gërëm waa Yëmbal, waa Kaja Ba suñu ma dëkk. Ah, téléphone.
Ok.
Waa Kaja Ba ak ñu laa mujj ja am nañ, jàppale nañ ma si nag.
Ok.
Waa Yëmbal jàppale nañ ma si.
Ama Dia liste la gën a rek génne.
Foo dugg ci wéeb bi wala?
Non, li may sant mooy Mbayang, maa ngi koy sant, borom États-Unis. Mu yëkkati na xaalis bëri may ma pour ma toog, mais loolu ci laa koy jëndee.
Xale yi lekk jaaxal na ma.
Samba Jatara maa ngi koy gërëm, borom Portugal tamit yëkkati na xaalis jox ma.
500 000.
Tooguma.
Papito tamit maa ngi koy gërëm di ko ñaanal jàmm. Fatou borom Espagne. Baal ma ko añ waaye. Fatou borom Espagne, King Saliou, King Saliou ama fayam. Babacar Karington jàpp na si combat bi. Moussa Diop moom moo ma defaral tise bi. Moo kii maam Seydi rakku Aba bi, moom moo ma defaral beneen tise bi. Coriandre aw ma fayam. Aba no esra aw ma fayam. Bougane tamit, Bougane 200 000 la yëkkati may.
Bougane ban?
Bougane Gueye Dany moom moo ma may 200 000. Moom kii Alima Ndione moo ma invité si télé, mu yëkkati 200 000 may ma ko. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Alima Ndione aw ma fayam. Gatu Soo maa ngi lay ñaanal jàmm, lépp lu mu bëgg yaa ma koy defal. Nafi Mbay sama théâtre kat bi tamit du ma jug si di ko sant, muy nit ku baax. Abdou borom pièce tamit sama garage, maa ngi koy ñaanal jàmm. Di gërëm sama patron Ibnu ak maam Cheikh Ahmed Dieng, maa ngi koy sant. Moussa Kalaamu tamit muy nit ku baax, jàpp na si affaire yi bu baax a baax.
Ça va mi kàlla.
Waa accès bote, waa accès bote aw ma seen fay, mooy awa nëpp tamit aw ma fayam. Xam nga ñun dañoo nekk si làmb di foo quoi, bu jeexee jeex na. Bëre nañ, man maa ko daan, def na lu rafet, mu ñëw sama open press. Ñun duñ ay noon ko. Waa ak doomu jaamu gën, waa jaamu gën aw ma seen fay. Ndax ñoom keroog laa dem fora, ñu yëgal seen xaalis may ma, defalu ma leen dara. Lim la laa koy sant.
Mais Ama Dia
am na solo, ñoo lay jaajëfal.
Dimbali ma booy pir tey daf maa manqué ak sama rakk dofu jaas. Maa ngi leen di ñaanal jàmm. Bib Diop maa ngi koy ñaanal Yàlla defal ko tan. Bib Diop mu ngi dem ba feer yi dem di faju, Yàlla ko Yàlla defal jàmm.
Jaajëf.
Ada Fass ak Bébé Talfa.
Ada Fass, Bébé Talfa, ñu ngi leen di ñaanal. Ñoom gis nga ay magam ñu ngi fii, kon dañuy wane ne yëmbal benn bopp la, ñun mënuñu koo xar.
Rendez-vous, rendez-vous.
Rendez-vous bi nañ xaar ginnaaw suba incha allah. Man li ma dig incha allah laa mujj bu jaree bakkan dama ko fay bàyyi ñëw. Parce que alxuraan man góor laa, yëmbal laa dëkk te du ma ragal añ amu fi.
Añ amul, añ amul, añ bi de moom du ci am.